Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Noo ngi ciy jiital kilifa ak dëkk bi, Sëriñ Moustapha, mu nekk ci boppu njabootu sëñ Ndam Mat Lo Mbeng. Di nuyu bu baax a baax sëñ Omar, mu nekk ci boppu njabootuk sëriñ Baara. Di nuyu bu baax sëriñ Cheikh mi fi jóge ak njabootuk Baay Dëgmal gépp. Di nuyu mboolem taalibe yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, mboolem ñiy dégg sunu kàddu. Ñoo ngi leen di ñaanal yërmande sunu borom ak njëggalam, barkeb sëñ Tuubaa. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante rek, kàddu laayante biir, kàddu soññante, te lépp rek jëm ci sàmmal mag ñi seen ndono liñ fi bàyyi, te muy ndono lu am njariñ. Loolu bokk yi jiitu wax nañ ci lu bare bari, rawatina sëriñ Cheikh Lo wax na ci lu bare bari lu am solo. Ay bind ngi ci biir yu am solo yoo xamante ni ni warees na koy nafar, ndax toujours damay wax ni mag ñi dañ leen a ameel bor. Bor biñ leen ameel mooy danoo yor seen deret, dëkke seenu gent, di tedd ci seen liggéey, di dund ci seen barke. Ñooñu ameel nañ leen bor. Suñ wéetee war nañ leen a ñaanal, bu nu wéttalikoo war na noo wax ak njaboot gi li nu yor fi ñu ko jëlee, ndax li fi dajale nit ñi du xaru kanam yi fi nekk. Njaboot gi topp ci seen gannaaw wariwu leen ci kenn wuti ko, waaye diggu leen leen dara. Ñoom it xëy na yaakaaruñ ci yéen dara, kon dañ leen a boole. Kon li may wax ni buntu kër boo fi dem dàll ya bari fa ñuy summee ko rajax rajax loo ka ca biir yoonam nekku ci, ñay ko liggéey ci armeel yi tëdd. Ñooñu warees na leen di bàyyi xel waxtu wu nekk ci sàmmal leen ndono lii ñu fi bàyyi. Ndono li nag lu rëy rëy la, ndax nun wóor na ni sunu njàmbar indiwu ko fi, wóor na ni itam ni sunu yaafus mënu ko yàq, waaye sunu yaafus nag du jom. Kon war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Waxtaan wi nu bëggoon koo jooyal ci taxawaayu mag ñi ci dundal ak bokk ak sàmm ko, muy lu am solo loo xam ne jamono du dañ di ko soxla ak jamono bu mu mën di doon, te buñ ko seetaanee ba taxawaay yi ci war taxawuñ ci, nun ñëpp danañ ko maasandoo yëg ko. Moo tax tey tomb bi nu bëgg koo joyal ci mawduu boobu yi ak bokk alali sun borom, alali Yàlla. Kenn koo xam ne yaa tànnal sa bopp ay bokk amul, sun borom moo xool ñi ko soob mu boole leen, digle ci itam ak rafetal, dële ci ak pay, tere lool ku ko ñaawal, dige ci ay duma. Te ku gëm Yàlla te bàyyi ko xel da nga xam ni li mu wax dana ko def, daa yàkkamtiwul nag. Te fii du kërug fay. Moo tax bari na lu nit di def jàpp ni da ko wàññiwul dara, fekk fa mu ko war a wàññee dara dafa àggugul, waaye sun borom li mu wax dana ko def. Moo tax nu war a jàngataat mag ñi fi nekkoon démb, fi ñu tegoon seen tànk ci sàmm bokk gi ak ñoŋal ko, ak niñ ko ràbbee, ni ñu ràbbe bokk gi. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel, ndax wolof yi dañuy wax ni gerte yépp mbokk lañ.
Gerte yépp mbokk lañ, waaye yaari kemb yi bokk xott wuñ tëdd nag ñoo gën a bokk. Kon buñ ne pencum sëñ Ndaam Mat Lo mi rek, sëñ Omar, mooy genn njaboot la képp, du yaari njaboot, du ñett. Te sëñ Cheikh Mbacke daf daan wax lu am solo, danaan wax ni mbokk sa boppa, waaye koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa boppa, mbokk sa boppa, waaye koo xam sa boppa. Te ab cër du jël lu metti di ko teg ci moroomum cëram, ndax jëmm jëpp a koy yëgandoo. Moo tax ay bokk noonu lañu war di dundulante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf doon diggal jullit ñi ni leen na ngeen jàng seenu bokk ndax ngeen man koo rafetal. Te ak bokk boo ko xamut doo ko mën a dundal. Nit ki da ngay xam li leen lëkkale, nga xam li la war seen diggante ak moom, kenn ku nekk mën caa taxaw, mooy tax ak bokk mën a dund. Mënees na koo ñaawal nag, waaye ak bokk mëneesu koo yàq. Mënees na koo ñaawal moom ba kenn detu tudd sa morom. Mënees na koo ñaawal ba lañ war a séq duñ ko séq, waaye mëneesu ko yàq. Dégg guma ci àdduna de ñaar ñooñu ñoo bokkoon nangam ak nangam, waaye bokkatuñ ko léegi. Dégg guma ko ci àdduna. Mën nañ koo ñaawal na ba duñ tuddante, boo leen gisee defe ni séquñu dara, loola jëfi saytaane la, waaye mëneesu ko yàq. Ginnaaw mëneesu ko yàq nag, te alali suñ borooma, te daf koy laaj bu ëllëgee, nun ñëpp kenn ku nekk war naa mën a taxaw taxawaay bu wér cëng nag ci li la ci suñ borom dénk ci ak rafetal, nga taxaw ci. La nga xamante ne ni lépp lu ko yàq la, nga taxaw dox sa diggante loola ngir mu mën a dund. Sëriñ Cheikh Mbacke nag daf daan wax lu am solo. Daf daan wax ni kër gi ñett a fi nekk: nit ak i bokkam, taalibe buy wut ngërëm, jàmbur bu ñëw ngir defar àddunam. Ñett ñooñu rek, kër sëriñ goo dem ñett ñooñoo fa nekk: nit ak i bokkam, taalibe buy wut si ngërëm, jàmbur bu ñëw ngir defar àddunam. Nee na ñett ñi rek fa nekk. Mu ni nit ak i bokkam, ku bokkut ca bokk ga danga cay maandu soo ci mënta defar, ndax nee na ak bokk ñaar rek la baaxoo: day rattax mbaa mu ñagas. Waaye su cab jàmbur mënta ñàkk a dugg, na xaar ba mu rattax. Loolu point la. Beneen bi ci des, mu ni taalibe buy ñëw di wut si ngërëm na toog di dégloo, suñ ko waree digal des na ko digal. Nee na ki ñëw ngir defar addunaam nag, yooyu benn ñoru ko ci, day seet nu mu leen mën a teqalee ba mën laa jariñoo. Lam lay wax dara du ci dëgg, dana la yëkkati teg la ci kaw nit ña, dana la def nga gën ci ñoom. Lenn lu ci nekk dana la ko teqi defal la ko. Boo dee dafa nga gis sa bopp jàpp ni dëgg la, te waa ji waxu dëgg. Fexe na ba ñi nga waroon a ànd ak ñoom, ñu war di la xelal, di la dooleel, doon sab ñag, baddi na ko. Su ko defee nag, foofa lu mettee fay dox, mooy dañ lay jariñoo te doo ko yëg. Moo tax moom mi nga xamante ne ni référence la, te mën nañuy sukkandiku lu bari ci waxam, bi mu wuutoo Cheikh Mouhamadul Moustapha, daa woo mag ñi ne leen: dama leen a fekk ci kër gi ngeen ànd ak sëñ Modou, kon gënuma leen fee yey, waaye dama leen a bëgg a wax ni may ànde ak yéen. Ñu ni ko waaw. Mu ni leen: gënu leen may bokk, dama bëggul kenn ci yéen ñëw fii di ma wax dara ci samay bokk, ndax gënu leen may bokk te waxuma ci seeni bokk dara. Mayuma ko kenn nga ñëw di ma wax ci samay bokk lu dul noonu, ndax gënu leen ma ay bokk te waxuma ci seeni bokk dara. Kon teel na leen a femm, teel na leen a wuutal aw yoon woo xamee ni ca la ñuy jaar. Te képp ku am fulla yi def noonu itam, sun borom dana la defal ak wegu goo xamante ne ni da nga am ci sa bokk lu sedd sa xol. Ñu gis ne mag ñi amoon nañ gëm Yàlla gu toll ni xam ni lii alali sun borooma, ñu jël seen yitte jëpp jëme ko ci sàmm bokk gi. Mooy diirub liñ fi nekk, lu yàqu fekkewuñ ko, lu ñaaw du ñoom.
Te la leen Yàlla dénkoon ci wërsëg as néew, mbokk mu ci nekk la cay sa àq jot nga ci. Moo xam wërsëgu doole la, wala am xel, wala xam-xam, wala wet guñ la mën a jàppale ci suñ borom, ñu jàppale ci ba nga yëg ni bokk yi taxaw nañ la. Loolu dundug mag ñi daf ciy feeñ bu baax a baax. Te boo dégluwaatee ci parole yi jàll, wala li nga dundal sa bopp ci biir njaboot gi, da nga gis ni sëñ Omar Ndak teel naa dem. Kon njabootu tuut tànk la fi bàyyi. Njaboot googee buñ fi nekkee ba mën a yilif seeni nawle, dañ leen a taxawu. Kañ leen bàyyeeloon, bu leen seetaanoon, kër ga tas gannaaw borom. Taxawaay yam leen waroon a taxaw itam, bu fekkente ni taxawu leen woon ko it, mën nañ fee nekk, waaye lañ war a xam duñ ko xam. Loola itam mën na caa nekk. Wala wañ fañ war a teg seen tànk duñ fa teg seen tànk. Waaye gëm gëñ gëm ni ñaar lañ, benn lañ, kii daa jiitu, kii topp ca, moo tax njaboot gañ ko bàyyeel mu jàpp ni moo leen war a taxaw, mu jàpp ni moom moo ñàkk, waaye njaboot gi moom ñàkkuñu. Te loolu waru caa feeñ. Te loolu bokkoon na ci doxinu mag ñi, doxin wu rafet woo xamante ni soo fekkee njaboot ci seen biir kër, soo dul nit ku xóotal lool lool lool, mën ngaa bañ a xam njaboot gi kum ci jur, du ci feeñ ci aw doxalinam ak ñoom. Loolu bokkoon na ci seen stratégie bi nga xamante ne ni moom lañ doon doxale seen diggante ak bokk yi. Ñu gis ni nag ni bokk goog yi nga xamante ni suñ boroom a ko bind, mag ñi dañoo delluwaat rek ci xadis ba la leen sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen na ngeen mel ni wenn yaram, nga xam ne loolu la bëggoon ci jullit ñi. Mag ñi dañ koo tàmbalee ci seen bokk jëm ci biti. Ginnaaw xam nañu bokk gi moom seen bopp la, loolu du leen rëcc. Waaye fexe woon nañ ba niñ tëye bokk gi noonu lañ tëye woon ñiñ xam. Te loolu dafay feeñ lool ci biir ëttu yoonu murid yi. Bari na seex soo xamante ni boo tuddee kii da nga tudd keneen, te mën naam sax bokkuñu ci deret, waaye ab xame ak bokk pas-pas ak yitte moo leen boole, dem ba mujj ñu jaxasoo sax ci wàllu deret, ci nawlonte guñ nawlonte ci jikko ak nawlonte guñ nawlonte ci yitte ju kawe. Loolu feeñ na ci seenu dundin. Waaye mu bokk ci mag ñi niñ daan sàmme bokk gi, mooy fi ñu war a dugg la ñuy dugg, fa ñu war a jële fa la ñuy jële ji. Mooy ci biir bokk gi lañ daan delluwaat, ca la ñuy sëmpe kër. Ak lu bokk gi law law nag, danañ jëli fu sori, waaye ci biir bokk gi lay doon. Taxul woon nag ñu ber ñi ñu bokkalut, muy xame ju yàgg ji nga xam ne duñ leen laajte, duñ leen laajte, daanañ ci jël. Te loolu itam dafay feeñ ci njàngalem Serigne Cheikh. Serigne Cheikh dafa waxoon ni soxna kër ndey wala kër baay, mbaa xame ju yàgg ja nga xam ne doo leen laajte, duñ la laajte. Ñoom liñ jàppe woon ab jàmbur mooy koo xam ne kenn xamu ko. Te loolu sëñ Murtada da daan wax ni li yées ci góor mooy takk jigéen ba pare wëlbati ko doonub géwalam, mooy takk koo xam yow dong yaa ko xam. Fu ngeen mën a daje ci bokk yaa koy présenté, mooy diw seen bokk nangam ak nangam, ay jullit lañ, ñu baax lañ, nangam ak nangam, moom yoway wax rek. Waaye xame ju yàgg ji nga xamante ne def nga ak ñoom 15 at, 20 at, 30 at, ñooñu doo leen laajte, doo ci dugg mukk, bokk yi di la laaj kii ko mu doon. Te loola itam lam doon waral mooy seeni jikko lañ doon bañ ku ko rax, parce que kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam la niru. Te nii la bàyyi diw di doxe moom mënisu caa doxub tool. Koo fekk ci jikkoom da nga ko naw, bu ngeen ci àndee tuuti da nga ko naw, ndax da nga ko doon rey, da nga koy génn bu yàgg te doo ko yëg. Te mag ñi sàmm jikko da leen a jaraloon lu baree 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 bare, ndax jikko la ñuy nawee aw askan. Du yàpp yàpp wi de sax ci kaw, déedéet, du sant wi, jikko la ñuy nawee nit. Te mag ñi fonkoon nañ ngor ak diine, fonkoon nañ jom bu baax a baax.
Ndax ngor du dara lu dul bañ a ñaaw, jom du dara lu dul bañ a des ginnaaw, diine du dara lu dul jaam bu nangu ak njaam te di ko rafetal. Mag ñi fonkoon nañ ko lool, ba tax na seenu yarin loolu daf ci daan bokk, muy xoolloo njaboot gi fi leen neex, te foofee leen neex bu ëllëgee daf cay daal di feeñ la taxoon ñu di ko dabu ji. Dañuy faral di wax ni daam benn xakim bu wax doomam ni ko: dama di bëgg nga dem ci fasu naaru góor mu jàngal la àdduna. Loolu nag soo ko waxee nit danaan kii day léeb, aw fas nu muy jàngale nit àdduna. Te fekk mag ñi seenu maandu ak seenu fegu mooy dañuy bañ a tooñ. Luñ lay wax dañoo gis ku ko def, ñu xam wàññet la, ñuy bañ nga tàbbi ca. Moo tax léeg-léeg ñuy léeb naa la bukki nangam, lëg ni ko nangam ak nangam. Histoire yu réel lay doon. Kooku bi mu demee ci fasu naaru góor, naaru góor da ko ni: sa baay li ma dal lay bañ mu dal la. Mu ni ko: ah, yow lu la dal? Mu ni ko: Berkelle sama dooma, Berkelle sama dooma. Ku ko gis sam xel dem ci fasu naaru góor. Mu ni ko: te moo ma ëpp doole fopp, waaye buñ ko doon jaay Berkelle di ma jaay man, maa koy ëpp njëg, maa ko gën a cher. Mu ni ko: loolu lu ko waral? Mu ni ko: dama ko séqut ak sama nawle moo tax. Ñàkk séq ak sama nawle. Mu ni ko: sa baay daa bëgg lépp looy def ci àdduna nga séq kook sam nawle. Loolu mag ñi dañ koo fonkoon lool, respecté ko, te bokk na ci li ñagoon seen kër. Nun biñ ko ñàggee léegi gis nañ lim nu jural, inconvénient yim nu jural, jafe-jafe yim nu jural. Nun ñëpp ñoo maase di ko dund. Koo ci làmb xolam luy ñug-ñugee nga ca di bax te mënu ko, amut fu mu ko mën a weere. Ndax buñ continuer tuuti ci kanam, ku la wërta yilif dana la yilif, te dara warulu ko lu dul jël foo wërta jële ji. Mu ñëw yor dooley baay ba ak xelum ndey ja, faw dana la yilif, ndax yow da ngaa war a toppe, foofu la la suñu waroon bind. Bu boobaa nag dara du dox. Waaw, ñaar ñu dàndante di maslaa rek a fay nekk, waaye dëgg newatu fa. Loolu mag ñi dañ ko doon bañ, moo tax ñu amoon nu ñu doon doxale. Nga gis ni itam ni danañ jàng ci mag ñi fonk kilifteef, fonk kilifteef. Lu ci nit rëy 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 ak lu mu am bam am am barke, lu baatin bi rëy rëy, nangu na ku ko yilif. Waaye ka ko war a yilif moo ko yilif, ka ko war a yilif moo ko war a yilif. Moo tax wolof yi bi ñuy wax naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, sëñ bi da caa teg ni Yàlla nay ka la ko war a ëmbal. Ndax bu dul ka la ko war a ëmbal, da nga damm sa bëti woom foo ko bëggutoon a damm, te dara du ko waral lu dul loolee ñu la ëmbal. Moo tax mag ñi daan ko ba tax na loolu xeet woo dem, biir askan woo dem, mag ñi ka mag ci askan wa moom lañ daan dénk baat ba, ña ci des ñëpp topp ci moom. Amuñu itam benn décision boo xam ne daan nañ ko jëlal seen bopp te du ni dañ caa waxtaan ak kilifa ak askan wa. Yilif sa bopp loo neex def moom léegi la xew, waaye bu njëkk moom bi fi mag ñi nekk, seen doom sax boo ko bëggee dañ naa la waaw baax na, waaye duñ la tontoogun. Li tax mooy danañ ko àggale ca kilifa ga nga xam ne moo leen yilif ñoom ñëpp, ni ko diw ñëwoon na fi, sama doom la doon bëgg, doomi diw ak diwa, ba kooko ni ko manees na ko, mu door laa tontu. Nun nag koo ci taseel mu jox la baatam. Waxuma la jox la baatam sax, waaye léegi nun suñ bopp sax danoo amatul baat. Loolu nun ñëpp koy dund. Te ku koy weddi fi mu doon nii, gisal fii sab xarit nga ni ko bu subaa ma may la sama doom ju jigéen ji ci kër ga. Boo dikkee sa doom ji moo lay wax ne la: papa, sama kàddu raw na ma, moom maye na boppam bu yàgg. Nga xam ne amoo baat. Loolu ñun ñëpp commencé di ko dund, te mi ngi fi. Mag ñi mësuñu ko ñeme. Amoon nañ kilifa njaboot gi. Ba tax na yooyu sax dafay feeñ ci ni ñu dunde sunu diine. Dafay feeñ torop ci nu ñuy dunde sunu diine. Nga xam ne ki ngay bàyyile sa doom du yow yaa ko daan tànn. Kilifa ak njaboot gi moo naa laan sa doom ji diw lañ koy bàyyile, doom ji diw lañ koy ndeyale. Cër yooyu moo ko daan séddale, diwa lay wàcceel soxna. Mag ñi ñu fi jiitu, benn jigéen lañ daan am. Kër goo dem gëstul, mag ñi nga xam, mag moo ci xam, benn jigéen la am. Soxna su fa wàcc, kookaa koy wàcc. Loolu indi woon na ak dal ci seen kër.
Ak dal indi woon na fa, indi woon na fa ak bennoo, indi woon na fa ak jàppoo. Noonu biñ ko dajjee, maye njëkke yu bari, kenn ku ne nga may ko, suñ kër teesante du fa jóg. Te bis bi set nu dégg ko te mun nu koo saafara, ndax maay amub aawa wàcceloo ko kii, amub ñaareel séddee ko kële. Gis nga kee di door a amub cër, bu dikkee taxaw ci ëtt ba danaan maa ngi door a xam ni ab jeeg ngi sëy ci kër gi, ndax teraanga ji mu fi amee ci kii la ko amee. Kee fa jiitu teralu ko, ndax kee lañ ko féetale. Kee itam day tontu. Bu ëllëgee nga jël keneen séddewaat ko keneen. Léegi ñi am xel dëgg fi mu doon nii, buñ duggee ci ëtt fi mu doon nii, ñemewuñoo dugg ci benn néeg. Ci ëtt ba la ñuy dugg, nuyoo, masla, wàññi ko waat, parce que néeg boo dugg ñu féetale la ak kooka. Bu ëllëgee deetuñu la ñeme, dañ lay ragal, ndax na ah moom kat diwa fii nangamam, ndax dégg naa la fa biig ngay wax te ak siwoo sama néeg. Yooyu la ñu jural, te yooyu mag ñi xamoon nañ ko ba pare, waaye dañ ko doon daw. Moo taxoon benn jigéen la ñuy am, ku wàcc ci kër gi moo koy wàcce, doom ju fi judd ci kër gi it moo koy lewu ñu tudd ko. Te gëstul, boo gëstoo da nga xam li ma la wax. Nga gis ni itam ni cër yooyu nga xamante ni ñoom lañ daan séddale, liñ ci jublu woon mooy bëgg a takk bokk gi. Amoon nañ sañ-sañu bi tëdd ba guddi ñu fëgg yaayi kenn ni ko gone gi day dem barab sàngam. Noonu ku ko ci def ba wëttut da nga dégg loo ca bàyyi, wala sax la ngay wax du mën a ne. Te mag ñi amoon nañ sañ-sañ boobu, tëdd ba guddi ñu yee doom muur ko mu yóbbu ko. Te yow yaayam doo laaj fan la jëm. Da ngay xëy rek ñun la barab sàngam laa ko doon yóbbu kër diw. Gaa yi itam da léeg-léeg ñu fëgg nit jox ko soxna, parce que mag ñi liñ xamoon mooy barke lañ doon wut, te xamoon nañ taal yi am barke. Léeg-léeg ñu jël seen doom yóbbu fa. Léeg-léeg mbokk mu néew doole la ñuy taxawu, moo xamante ni wóor na leen ni buñ ko taxawut du am soxna. Ñu ni doomi diw jayoon barab sàngam nañ ko jël yóbbu diw. Loolu baata koy def, loolu alal mënu ko. Fi mu toll nii société bi da ngay gis ñoo xam ne bañ waree mën a denc yàgg na, waaye amuñu xaalis, amuñu ku leen taxawu. Gis fi jigéen ñoo xamante ni bañ waree dem kër yàgg na, waaye gisuñu ku leen bëgg si, te amut baat bu leen mën a yëkkati yóbbu leen ci barab. Loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni ñun ñëpp nu ngi maase di ko dund, te li nu ko xañ mooy baat boobu yi nga xamante ne ni moom lañ jëlee ci société bi, ku ne bëgg koo téyel sa bopp, du jur mukk njariñ. Nga gis ni mag ñi dundal goog yi ñu dundal bokk gi moo taxoon sarax léeg-léeg ñu yemale lépp ca bis ba, muy su bokk yi jegee nga xam ne ñëpp mën nañoo teew, ñu waxtaane mbirum kii fi jógee, waxtaane njaboot gi mu fi bàyyi, kuñ koy dénk, ñu ni lépp dañ koy yemale tey. Wala ñu jàpp ni feek ñetti fan bokk yi danañ daje, ñu ni kon nañ ko yóbbu ci ñetti fan yi. Wala ñu jàpp ni ñetti fan yi daa gàtt, faaw ñu bàyyi ko ay bis ndax bokk yi mën a daje, kilifa yi mën a daje, waxtaane njaboot gi ba tey. Wala ñu def ko 40 guddi ngir bëgg rek bokk yi mën a toog waxtaan, kii fi bàyyi ko, njaboot gii mu fi bàyyi ci yan loxo lañ leen di teg. Suñu paree nu ñuy def, ku yor baat bi ñu waxtaane ko, dénk kër gi koñ koy dénk, door a tàggali ko, ndax booba jóg yombu leen. Yooyu yëpp da ciy feeñ. Waaye bis yooyu du ay bis yoo xam ne diine moo ko décrété ni bis yi nañ ciy saraxal, nañu def benn fan wala ñetti fan wala nangam. Déedéet, mag ñi ñoo ko fental seen bopp ngir bëggoon a téye seenu bokk, xool stratégie bi ñuy doxee ba bokk gi du tasaaroo. Liñ ci war a waxtaane dañ ko waxtaane. Bu boobaa gone yi nga xamante ne nii ñoom la waa ji bàyyi, ñi ci war a dal jàng danañ ne nañ leen yóbbu ñu dali jàng. Ñi nga xamante ne dañ leen a war a joxe ñu sëyi dañ leen joxe. Ñi nga xam ne dañoo toll ci ñu leen di yar ñooy tànn kañ leen di jox ngir yar ba mën a continuer. Waaye du fu ne waay yóbbaale fa. Loolu bokkoon na ci seeni taxawaay yi nga xamante ne ni daan nañ ko bàyyi xel ngir bëgg a mën a takk mu doon wenn say. Nga gis ni itam ni ci maîtrise boobu ñu am ak xam-xam boobu leen suñu borom dénk ak yaatu dënn gi ak mën a xajoo gi, taxoon na ñuy dox doxin woo xamante ne ni njaboot gi topp ci seen gannaaw danañ leen joxoñ kilifteef goo xamante ne ni su fa moom nekkatut kookaa yor baat ba. Loolu ñu mag ñi Dund nañ ko bu baax a baax. Mooy su fi baay nekkee doon kilifa ak njaboot gi, taawub kër gi ne fi, lu ñuy wax am na ci moment boo xam ne léegi ci taaw bi la leen di orienté. Mooy ma ngi leen di xamal kilifteefu bu ma fi nekkatul, diw mooy seen kilifa. Même gone gu ndaw sax bu dikkee tàggoo, dañ naa ko demal ci sa mag, boo demee tàgg ko. Loolu mooy tamal jéem ko joxul ab cër. Lu muy wax dañ naa ko demal wax ko ko ba pare muy wax joxe kàddu. Waaye yooyu yëpp fi mu doon ni jamono da koo dajji. Léegi kenn ku ci nekk sa cëggal guy yaa ko yoral sa bopp. Léegi daal ki am baat ci kër gi mooy ki yor dara. Ko am dara daal moom dee su décréter dara te yëgoo ko. Loo wax ñun la diw wooteegut wala xaaral ba diw ñëw. Diw mi fi mag te yorul dara moom dañaan bu ko déggee baax na. Waaw, na ko dégg rek. Amul problème la ñuy wax, fekk am na problème, moo ëpp ñëpp problème. Ndax dañ koo ber, joxuñu ko wàccuwaayam, dañ koo suufeel. Te bu fippoo ñu ni ko dafa iñaan. Waaw, dafa iñaan, xol bi baaxut, yéene wut nit ñi li mu am. Moom ci ni la dëkke, ñàkk jàmm bay bëgg a dee, te fekk dara wàccuwaay bi mu am ci biir bokk gi moom lañ ko joxut. Loolu mag ñi daan nañ ko daw bu baax a baax a baax a baax. Nga gis ni itam ni mag ñi ci boole seenu njaboot, li feek ñu daan ne ci biir kër gi, lenn njël fi am. Booy boo bàyyi jaboot, parce que mag ñi bu njëkk ñoo nu gën a jaboot. Daa gis mag moo xamante ne ni 30 doom da koy am, wala 10 wala 15. Ñun ñett la ñuy am wala ñaar, te mënuñoo fexe bañ bokkub jataay. Te mag ñi fi mu doon nii lenn njël lañ daan am ci kër gi. Tool bi bu ñu xëyee tool bàyyi la ñuy xëy. Kenn ku ci ne sa toolum ngont da nga cay gont, waaye bu ñu xëy ci tool bu mag bi la ñuy xëy. Njël li lenn la, bàyyi koy joxe ci ëtt bi la ñu ne. Loo ay di am bàyyi nga koy dimbale. Te bu loola jàllee da ngay daal di gis ni taawu baay day daal di yanu lépp ànd ak njaboot ga. Léegi bi ko jamono yàqee, bu baay demee kër gu 25 mètres gi léegi dañ koy dagg, kenn ku ne ubbi sa bunt ci barab. Noo bokk kër gi waaye xajootun, war na nu àdduna ba pare ni ko xajootun. Bu baay demee rek kenn ku ne ber sa njël. Nga xam ni kenn ku ne da nga koy laaj mbokkam mi mu dëkkal, mu naa la 2 weer a ngi gisuma ko, te miir a dox seen diggante. Te mag ñi dañ daan takk fas di seeti seeni bokk, di tourner, rawatina bu mbay mi musaan jeex bañ fatu, doxu bokk la ñuy liggéey. Daanaka 3 weer daan nañ ko am ci àll bi, di yeewoo ko fanaan, yendoo ko fanaan. Mooy bokk yi ñu war a giseel te gëj leen a gis, dañ leen seeti. Njaal yi ñu waroon a am te war koo doxi te jot gi mayu leen ko woon, dañ ko doxi. Bokk yi réeroo woon te réeroo ba xaw a yàgg te mënuñu ko woon a lijjanti ndax amuñu woon jot ndax liggéeyu tool yi, léegi bi ñu féexee faaw ñu lijjanti ko balaa nawet bee dellusi. Loolu la mag ñi doon def. Mooy fexe woon nañ ba seen njaboot takkutoo doon wenn say. Nun jamono danoo tàggale te yëgunu ko. Moo tax fitna jiñ nekkee mëne su ko misaal. Fi mu doon ni kër goo ci dem ci yu bari, kër yu bari, ñeent nga fay fekk ñu bokk ndey ak baay. Waaye fi mu doon nii loi ba fa tax mooy ku sa soxna aaye yaa koy jox dépense. Loolu ak tàggalikoo la, du ànd. Ki mag a ngi fi, nun nan xool dépense bi nu mu toll. Buñ ko dee cotiser, nañ ko cotiser. Bu fekkee ku ne da ngay seet la nga mën nga def ko, nañ ko dajale jox ko kii. Jigéen ñi ku xëy na ñëw tàllal mu teg fi. Waaye sunu jigéen moom warul woon a xam kër gi kuy joxe dépense bi, parce que jigéen daa mënta mënoon mu yorom da dara. Te jigéen ñu bari fi mu doon li ñuy imposé mooy sama borom këram yor kër, moo yor kër gi. Léegi lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, dañ di déranger. Te loolu dafay am. Nga gis itam ni ci biir kër gi noonu, dépense sub 1000 ak dépense sub 3000 ak bu 2500 mënta yem. Te njaboot gi suñ borom mi bind wërsëg yi tolloo lewut. Ñàkk ànd gi foofu lay indee jafe-jafe. Man bu sama jabaru aaye dama leen di wan ni leen man naa 5000 laa koy jox, mën naa koo jëndal ñetti ganaar sax wala 4 kilo yi ndawal peese mu indi. Kooku bu taajee bokkut ak ki nga xamante ne ni damay débrouiller rek, léegi journalier laay am wala ab ouvrier la, léeg-léeg mu dox, léeg-léeg du dox, damay taqale bay bëgg a dee door a am dépense. 2500 yi laa am, lu ma ko ci yokkal sax mënuma koo am. Bu taajee duñ bokk. Su yàggee ndaw si day xat ci biir kër gi. Xataayam boobu li mu lay jural mooy yow ci sa bopp boo duggee ci sa biir néeg yaa dootul am jàmm. Au lieu que nga dallu, ci sa nopp yi lay ne, parce que day jàpp ni da ngaa ñàkk jom, day jàpp ni da ngaa jëmut fenn, ndax sa rakk yi ni ñu man ba pare teew mënoo dara. Bu yàggee da ngay toxu. Bu ko defee ñu ni jabaram a ko jiital, te fekk jabaram jiitalu ko, ay bokkam a ko jàppalewul.
Te loolu jafe-jafe la boo xamante ni mi ngi ci biir kër yi. Te mag ñi fexe woon nañ ba régler loolu. Mag ñi fexe woon nañ ba régler kër gi, mennum tabaski moo fi am. Kër yoo bari yoo gis yoo xam ne tabaski ya bari na mooy ginnaaw bu bàyyi demee, waaye bi fi bàyyi nekkee mennum tabaski fi ne. Su demee ba ëpp mennum tabaski, xam ne menn tabaski arrangé tul waa kër gi, léegi ñu def ko yaari xar wala ñett, waaye yu tolloo lay doon te kenn du ko moom, ci turu baay lay ne. Man maay caatum kër gi, xarum 200 000 lay jënd. Taaw kër gi xarum 60 000 la manam. Buñ ko indee ñu yeew ko, ñu ne xarum diw a ngi nii. Moom xañ nañ ko feet gi ba pare, bokkatut, parce que daa ruus. Parce que ay doomam ñee dañuy koy reetaan naan seen bàyyi fi gën a tuut lem xar, seen bàyyi nangam, te loolu mënoon naa bañ am. Yooyu fi mu doon ni jafe-jafe la, tàngoor la woo xam mi ngi ci xolu góor ñi di ci baax te mënuñu ko am fuñ ko jaaytoo, parce que ñi leen war a boole boole wuñ leen, mooy parents yi. Dañuy dem ba fi mu toll nii jeeg gi ne ci biir kër gi te war a ànd deetuñu ànd. Danañ maslaa ci biir kër gi nag, waaye deetuñu ànd, parce que man am naa, man naa fi ma mëne lay jëfee. Sama jabar lu baax laa koy xottil, lu cher laa koy xottil. Kee day débrouiller, li muy xotti mënta bokk ak li may xotti. Kon jafe-jafe judd na ci ëtt bi. Mooy buñ jëmee xew, ki gën a jekk mooy jëkk a toilette, taxaw ci digg ëtt ba ni leen déggéen ni leen nu dem, man dinaa ñu ne ko jiitunu, parce que mën noo ànd. Man mbubbum 100 000 laa sol, mbubbum 150 000 laa sol. Man mbubb mi ma sol bassin bi mètre 1000 francs la wala 2000, ma cuub ko teg ci. Mën noo ànd. Demal laa lay wax, su ma jekkee ñëw, jekkaguma, parce que duñu ànd. Te loolu day am. Moo tax mag ñi fi mu doon ni biñ fi ne, soo gisee seenu njaboot da nga ko xàmmee, muy benn façon lañ leen di xottil. Bu ñuy dem xew ñoom ñëpp koy bokkale, moo tax ñu ànd. Seetlu ko ci gannaaw rek, mag ñi bu ñuy dem xew seen njaboot ñëpp ñooy bokk luñ sol. Da nga xam ni soxna yii ñooy soxna yu bay diw, ndax tiise ba moo la koy wan. Benn tiise lay doon boo xam ñoom ñëpp ñoo koy bokkale, ñu ànd dem ca xew wa ñëwaat. Loolu jafe-jafe la, day feeñ ci nekkin wi ci kër gi. Man am naa samay doom internat laa leen yóbbu, mën naa leen a fayal vers 20 000, vers 30 000 ñu jàng. Waaye sama xalifa bi moom doomam, ay doomam mënuñoo jàng, parce que weer 2000 sax mënu ko am. Ci daara jii la leen di yóbbu. Bu ñu yóbbuwul àllarba ñu dàq leen ñu del siwaat, seenum njàng du continuer. Loolu du ànd, parce que say doom yi fi mu doon ni deetuñu nawloo doomi kee, parce que seen baay daa yorut, te feeñ na ci dundin wi. Moo tax te ñoom ñëpp benn lañu waroon a doon, waroon na ñoo joxante ci cër ci bi ñuy tuut tànk, waaye du am parce que boolewuñ leen. Jekk gi indi nañu néeg bu ne télé. Su ma taalee sama télé, jël samay doomu wuuf geganu, sama soxna toog ci sama wet, néeg bi ci des xawma lu fay xew. Su gone rëccee dem ci néeg bale seetaan télé, bu ñëwee nga xas ko. Néeg jàmbur yi ngay baraj bare ji te xamul moom ndekete kër gi ab jàmbur nga fi boo xamut yow. Ba pare nga ni dama bëgg njaboot gi ànd, fan la ñuy àndee? Du ñu ànd, parce que li ñu teggal, li ñu tàqale dafa bari te amuñu ci soxla. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni mag ñi fexe woon nañ ba dégager lool. Mooy mag ñi biñ fi nekk ci kër bàyyi la ñuy néeg bàyyi la ñuy ndékkee si, ñun ñëpp fi la ñuy ndékkee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàyyee xel li jox la, yëkkati morso mburu jox la, wala mu yëkkati nëqub gerte jox la, mbaa mu tibb miskit jox la. Parce que loolu lan la ci jublu? Mooy dalay observer ba xam noo fanaanoo. Bu yëkkatee jox la, nga tàllal mu teg ci sa loxo. Léegi nga dégg mun la waaw yow lu la dal? Noonu sa doom day tëdd ba am ñaari fan, yaayam door naa la ah moom de fan yii yëpp daa tàngoor, doo ko yëg sax, ndax du xëy nuy si la, bokku leen fu ngeen ndékkee, boo xëyee dem nga ci sa liggéey, day dem ba jaadootut ñu door laa wax ni la nangama ko dal. Mag ñi dawuñu def lool. Ci ndékkikaay bi fi la doom yëpp di ñëw, kenn ku ne ñu xel li jox la. Foofu itam lañ lay programmer, bala ngaa programmer ñoom ñu programmer la. Léegi da ngay xëy fi mu doon bëgg a yónni sa doom, mun naa non pas tey damay dem barab sàngam de, ndax danoo am nangam ak nangam. Mooy yaa ko programme wut, moo tax mu am programme. Mag ñi dañ daan programmer, bala ngaa programmer ñu programmer la. Gis nga ca ndékkikaay ba foofee ñuy ndékkee ca biir néeg ba, ca la ñuy wax diw demal suqi ji, yow diw boo paree nga takk sareet bi jël nangam yóbbu ko ci àll ba, diw yow takkal sareet bi nga ànd ak diw ak diw ñoom nga dem dëkk ba. Booba dañoo am baat, baat boobu yi lañ fexe noonu ba ñàkk ko. Moo tax lii xew di xew. Nga gis ni itam ni ci Ñàkk goog yi ñu ñàkk baat moo nu xañ lu bare bare, ñàkk kilifteef. Ndax boo nanguwul ñu yilif la, yow itam ña nga war a yilif dañuy lànk. Loola tax ñu naan ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk seen borom toog ca. Wolof da koo yàq fi mu doon ni gone yu bari dañoo def naan ku wàcc sab ànd, ab ànd kenn du ci toog, ànd bu def doom bu tànk ku ci toog say taat rocc ko, kenn du ci toog. Ab ànd la ñuy wax, ku wàcc sab ànd, ñi nga waroon a àndal boo leen wàccee dem ci àndub jàmbur, da ngay fekk ñoom ñu ànd seenub ànd, waaye du ànd, ànd kenn du ci toog. Ku wàcc sab ànd, ku wàcc sab ànd, ànd bi nga waroon a ànd, ñi nga waroon a àndal nga wàcc leen, boo demee ca ña ngay fekk ñoom da ngay fekk ñu ànd seenub ànd. Am na loo xam ne buñ koy wax duñ la ca boole, dañ lay ber, parce que am na loo xam ne bëgguñu nga dégg ko te bokkoo ci. Moo tax mag ñi warmaaloon lool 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 ab ànd. Daan génne ay itam ay cër, te cër yi ñu daan génne jubluwuñ ci dara lu dul takk bokk gi ak itam solidarité. Mag ñi ñu fonkoon dimbalante lañ. Yàlla may woon leen lu bari de, waaye lañ amoon barkeel na. Noonu liñ ama ngi ni gàññi, waaye mënta faj benn soxla. Te mag ñi li ñu am bariwul woon, waaye barkeel na. Gis nga seenu doxalin, dañuy jël doomi kii tudde ko kële, jël doomi kii tudde ko kële. Dañoo bëgg ñu xam ne am ngeen lu ngeen séq, lu ngeen mënta séddoo, du ngeen ko ñaawal. Loolu lañ ci jublu woon. Nga xam ne dañuy jël doomi kële tudde ko kële, jël doomi kii tudde ko kii, jël kii ni la mayal kee njëkkee. Yooyu yëpp jamono yàq na ko, jamono yàq na ko yaxeet. Ndayale fi mu doon ni koo fi may ndayale fi mu doon ni koo ko sédde, bu la waxut dara it aw fitam dem na. Kon ni sama doom ji yow laa koy ndayale, Yàlla xam na ni dana la sant ci kaw de, waaye xam na ni yóbbee nga ko musiba, yóbbee nga ko yan boo xam ne fu mu xamut fu mu jëm ak moom. Rawatina nag boo ko nee ndaw sa am na doom wala day sëyi, wax nga musiba la la ciy tegal. Ndax waru gar wi nga ko jox la dul xam fu mu koy gare ji. Waaw, góor ñi koo ci bàyyi la fi mu doon nii fitam a ngi fii, ndax léegi bàyyi mbana lañ koy jëndloo ak yenn ci bagage yu sew, te mbana moom 28 000 lay jar. Bu dee koy taqale nag, boo ko nee ndaw si day war dimanche bii di ñëw bu delsee, léegi mi ngi xalaat fu muy tëggloo ji cin, te bu ko indiwoon ñu xas ko, bii bàyyi ñàkk jom moom mënta jëndal doomam nangam ak nangam. Te mag ñi biñ koy def cër bi daraja lañ ci jublu woon, ak itam takk bokk gi, xamal seen doom ni ko moom kat am na koo xam ne am na ci yow cër bi ma am ci yow, boo ma gisut yemal ci moom. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye léegi jamono da koy commercer, moo tax koo séddub cër mu tiit. Loolu noonu nga gis ni ci seen rafetal goog yi, cër yi daan juddoo ci biir kër gi, looloo ko waral. Mooy bu tabaski jotee ñu dindi tànkub xar jox njëkke. Léegi da ngay dégg sax ñuy jàng ñu naan loolu dafa xaraam, ab tabaski wari su caa joxe nangam ak nangam. Mag ñi sarax lañ ko jàppee, waaye duñ ko fésal, dañ koo fas ci seen xol jox la ko. Mooy seenub jigéen day sëy ci barab te néew doole, léegi bu ñu reyee ñu teggi ci tànkub xar jox ko ngir mu di ko safale ci nam. Sarax la, kenn ku ne sañ na ko génne. Ñu naan génneel tànkum njëkkee, loolu rek lañ ci jublu. Bu dee bàyyi ñu jox ko fàllare ji, parce que bàyyi day toll foo xam daa néew doole, mën a tut. Soxna yi màgg, màggat nañ, seeni doom màgg nañ, léegi kenn ku ci nekk bero nga ak sa njaboot. Léegi bàyyi ñu takkal ko gone gu ndaw gu ko war a toppatoo. Bàyyi bu amatulub sarax ab dundam mënta neex. Ñu ne ku rey léegi tabaski mi, léegi fàllare ji nañ ko sarax bàyyi, ngir soxna su ndaw si nga xamante ni moo fi mën a ñëw, mën a am stabilité, mën a toog, mën a toppatoo góor gi. Ndax yaari mag moom kenn mënut a caa toppatoo sa morom. Te bàyyi bu amul koy toppatoo léegi mu dem teer, ndax day néew doole. Loolu rek lañ ci jublu woon. Mag ñi bari na luñ doon def loo xam ne ci xam-xam bu wér ceng lañ ko def, waaye ñàkk guñ leen ñàkk a jege ak sori guñ leen sore, ñàkk xam seenum njàngale moo tax lu bare bari ñu dajji ko sànni. Biñ ko dajjee, jafe-jafe yii mënu jural ñun ñëpp gis nañ ko, muy jafe-jafe yu dul jeex yu bare bare yoo xamante ne ni àdduna teg nañ ko tax xamuñu fan lañ jëm ak moom. Mag ñi itam daawuñu nangu nga toog tudd seen mbokk wax ci lu ñaaw, loolu mayuñu ko woon kenn. Léegi la ko jamono ñëw, Léegi la ko jamono nangu. Da ngay ñëw sax man la waaw, sawaay sawaay nu mu demee? Mooy ay point faible am laa bëgg nga wax ma ko. Yow it nga teppi ko ba mu neex la. Sa waa ji nangam, sa waa ji nangam, sa waa ji nangam. Booy dem léegi bu ma amee 2000 francs jox la ko, wala léegi da ngay jàpp ni boo ma indi la te information ma jox la leneen. Même bu ma la woo léegi yaay ñëw toog, boo dikkee toog yàgg naan sa waay ji gëñ ko dégg. Boo ko defee nga ni yii sa waa ji de ni mu sonne fi mu doon nii moom de say ku ko ñaanal la soxla. Nga ne ah, nga ne xanaa yëgoo lim def nangam ak nangam. Yàqante boobu mag ñi mosuñu koo xam. Bàyyi sa njaay gedde da nga daan ñëw toog ci moom bëgg a tudd ku fa néewul, mun la taxawal ma may la ci waar. Nga ni tekk, mun la sàllaaw maag moom day benn lañ, buy naaw may naaw de àggaleel. Waaw, buy naaw rek may naaw. Nga xam ni dootoo dem foofu nga yem. Waaye léegi gars yi ñoo lay poobar pour nga leen di indil information. Loolu mag ñi mosuñu koo xam. Mag ñi daan nañ dimbalante bu baax a baax. Kër gu mag goo mos a gis am na bunt ca gannaaw. Ndimbal lu ñu daan génne fa lañ koy jaarale. Buntu poot ba, ndimbal lu ñuy génne fa lañ koy jaarale. Yàlla doo nga tax ñu di ko génne. Ñaata yoon yi ñi yaroo ci kër gu mag, ñaata yoon nañ ne la takkal sareet bi, jëlal 50 kilo pepp bi yot ko sa bay diw guddi gannaaw timis. Ñaata yoon nañ ne la tënkal xar mi yóbbu. Nga xam da ngay yeewu dong doo gis xar nga waaw xar mi newoon fii ko ñun la ah xar mi de bàyyi joxe na ko. Ñaata yoon, ñaata yoon ngay gis mu lem mbubbam ba mu jekk dugal ko ci biir mbubbam génn dem ak moom. Am na kum koy yót. Lu ñu daan def lépp ci sutura lañ koy def. Noonu loola lépp dajj ko na. Léegi bu may dimbali ci digg ëtt bi laa lay dimbalee. Su ma lay dimbali léegi sama jabar laa koy jaarale. Waaw, da ngay ñëw wax ma sa soxla, doon mbokk ma war laa dimbali, war laa taxaw ci wet gu ne, maa la danaa la booleeg soxna si. Te yow kat gënewuma la dara, Yàlla dogal na sax man bu ma faatu woon yaa ma war a doon sama kër, yaa ko war a doon. Waaye boo dikkee jigéen ñi dañ lay dàq. Lu tax? Mooy néew doole gi lañ xam. Ba ñu deret ji, waaye sa néew doole lañ xam, ndax buñ la daan dimbali ci seen loxo lay jaar. Loolu daf ci am. Te mag ñi loolu lañ doon bañ, moo tax buñ la daan dimbali guddi lañ lay dimbali, wala fajar suba teel lañ koy indi. Lu baree bari liñ daan joxe doo ko gis. Kon dañ doon dund xadis bi doon wax ni sooy joxe sa loxoom ndijoor bu càmmoñ bi bu mu ko yëg. Léegi jigéen ñi koo ci seeti ba mu war laa jox mbubb fi mu doon nii, mbubb ma du la ko joxe ca biir néeg ba, da lay gunge ba ci digg ëtt ba naa lii kan mën nga koo féexloo. Bu ko defee fa la gone yi séenati nga sol ko, ñu xam ne seen mbubbum yaay ba nga sol. Waaw, loolu baaxut, du ndimbal. Te mag ñi dañ daan daw loolu. Da nga daan gis koo xam ne wóor nañ la sa mbubb, waaye da ngay jàpp ne da koo bokkale ak sa baay, ndax xamoo kañ la ko jox, xamoo ban heure la ko maye. Mag ñi daan nañ dem cim fóot weñ seeni sër, weñ ca póot ma, yeb ko ci mbuus jox nit mu dem. Ndax ku ñëw di sàkku ndimbal te amuñu luñ ko jox, ñu dem ca póot ma wañ seen sër wañ. Nga ne ah lii weeraguma ko, ñun la weer a gën a yomb xotti, jox ko mu dem. Weer lu tooy moo gën a yomb xotti. Ñaata yoon lañu xeppilu seenub inde sol ko ci saako jox ko nit mu dem. Ku ñëw ni ko kër ga dara newu fa, nga xeppilu sab inde jox ko mu dem. Ñaata yoon lañ ko def? Ñaata yoon nga ñëw fekk mag mu jëlub dépassam lem ko ci kayit jox la, jigéen ñi ñëw mun leen taaxaarlu leen tuuti. Ñaata yoon nga gis ñu dem marché ba pare ñu ndaw dab si la ni la sama bàyyi nee na nga boo duggagul nga ñëw, nga ñëw mu ni ana li ma la joxoon, nga jox ko mu jox ki toog mu dem, mun la toogal xaar Yàlla. Ñaata yoon? Loolu fi mu doon nii jamono nangootu ko. Da ngay gis koo xam ne magasin ma ngi fees dell, mbokkam ñëw ni ko kër ga dara néew fa, nga naa ko waaw baax na, dégg naa ko, danaa la kii. Wala ñëw ne la sama baay dafa wére di ma nga hôpital, nga naa ko ndax dem na ci sëñ bi mu ñaanal ko. Yow defal li nga man ba pare door ko yebal fu muy wute jóg ñaan. Ma nga hôpital moom soxlawuñ biteelub saafara, ordonnance bu ñuy jënd ngay joxe ba pare door a joxe ak ñaan. Te yooyu yëpp mag ñi xamoon nañ ko, waaye doon nañ ko daw bu baax a baax seen kemtalaayal kàttan ci dimbalante. Seen wërsëg musta fekkee gàccas as gor. Léegi nag ngay gis mbokk moo xamante ne ni àgg na ci mbalaanum suturaam di xottiku, te nga gis mbokkam moo xam ne ñaari loxo lay tibbee, nga ni ko demal ci diw, mun la diw saa mbokk, waaye wax dëgg Yàlla bu ma sañoon du xam sama soxla. Loolu lu ko gën a ñaaw ci bokk amul.
Te nag fenn fu Alxuraan wax ni la dimbalil sa mbokk mi néew doole amut. Jox ko wàllam ci li ma la jox, wax la jox, jox ko wàllam ci li ma la jox. Wa aati sal xurba xaqa. Koo xam ne ab super regg na la, buñ la joxee ak mbana dañ la tibbaateloo, waaye ko denc loolu lañ la ko di la korkoral. Bokk yi dañoo am àq ci li nga am, nga war koo yëkkati jox leen ko. Suñ borom a leen ko jox, jaarale ko ci yow. Waaye da ngay gis ni loolu lépp amul. Boo ñëwoon jëw ci kër gu mag, da nga fa fekk doomi nijaay, doomi bàjjan ak ay doxandéem yoo xam ne dañoo dox ba ñëw ci biir kër ga. Ñoom ñëpp la borom kër gi yemale. Mag ñi bañ nañ ko ba seen njël ñoo ko daan tibbaateel seen bopp. Ku mën a togg ñoom ngay indi ñu tibbaat. Lu tax mooy ñoom njaboot gépp a yem ci ñoom, ñoo leen jaboote, du ci feeñ. Bu dee jigéen ñi nag, kuñ mere buñ la tibbalee mu feeñ, buñ la mere buñ la tibbalee mu feeñ, buñ la fonket buñ tibbee mu feeñ. Mag ñi nag moo amuñu woon far làqu ci kenn, njaboot gépp seenu njaboota. Buñ tibbaatee ñëpp la ñu yemale. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye dundin wu sell lañ doon dund, wu sell te rafet, te jubluwuñu woon ci dara rek lu dul xàll aw yoon woo xam ne su ci njaboot gi jaaree avenir ba dana baax. Ndax wolof day wax ni fu mag ñi jeexee ak bokk jeex. Sëñ Tuubaa da caa teg ni fu ak bokk yem fa la lu baax di yem, fu ak bokk yem fa la lu baax di yem. Te jikko yi nit ñi fi mu toll nii maam da ca bari ñoo xamante ne ni jikkoy xaj lañ doon ci wet googu, mooy buñ la xamut lu bon lu ne mën nañ la koo teg. Buñ la xamut daal moom xamal ne lu ne mën nañ la koo teg, lu ne mën nañ la koo wax. Saa yuñ ko présenté ne ko saa yi kii mooy diw, xanaa da nga ko xamut, da lay nuyuwaat na la baal ma àq de, dama la xamut woon nangam ak nangam moo tax. Waaye kuñ xamut ku ne moom mën nañ laa def lu bon, mën nañ la koo wax. Mag ñi newuñu woon foofu. Mag ñi da nga daan ñëw ci mag ni ko sa mbokk sàngam day def na nangam ak nangam, mun la du moom. Nga wax wax mun la du moom. Ba keroog muy doon moom mu ne ah diw de bett ma, wax dëgg Yàlla séentuwuma ko woon foofu. Léegi nag noonu fi mu doon ni koo ci toog ni la saa yëngali di wax nga la attan na ko de, bëtam yooyu mooy gis muy war a nga ko warta wartam jooji luñ ko jiñ mooma doo ko miimal dara. Loolu fan la jëm? Yu bare bari la yoo xamante ni mag ñi noonu lañ ko, te mag ñi daawuñu nangu mukk nga wax leen seen mbokk, dañuy miim ba keroog ñuy sës ñu door ni diw bett na ma. Loolu lañ daan def. Nun nag dun miim dun weddi. Moo tax wolof yi wax ni bañ gëjee ragalantey gannaaw la gannaaw gëj a set. Bañ gëjee ragalantey gannaaw sënk di saa yi bombal ma, booba la gannaaw gëj a set. Léegi ginnaaw yaay ci kus-kusil sa bopp, bari na foo xam ne ndox ma du fa àgg, du set mukk. Ba nga sangoo ba defe ni set na, buñ bomboon di gisub tër, ndax gannaaw deetu set. Dañ ko daan ragalantey gannaaw, te ragalantey gannaaw googu moo leen mayoon cër yu baree bari. Bari na cër yum leen may ci seen diggante ak seen borom, bari na cër yum leen may ci seen diggante ñoom ci seen bopp, bari na buumu cofeel yoo xamante loolaa ko yokk gën koo dëgëral, te mën naa am sax kee yëgu ko. Te yooyu yëpp dañ koy nettali ci dundu mag ñi ngir defar rek, defar fu leen defar toll, rawatina lu ñuy bañ mu yàqu. Loolu daf ci daan am, parce que ki nga xas tudde doom mënatu laa noonu, parce que wóor na ko ni boo sañoon mu dund di continuer. Ki la may mbubb bëggul nga rafle, bu sañoon sa yaramu neen kenn du ko gis. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee, kooku jàmm rek la la yéene. Yooyu junj la daan tekki, te mag ñi loolu lañ ci jublu woon. Nga gis ni mag ñi daw nañ bay bëgg a dee, nun noo dëgër bopp, daw jëm foo xamante ni baaxut te kenn mën noo wàññi. Muy dañoo jël culture ñoo xamante ni bokkuñu aw dundin, bokkuñu fuñ ñu joxoñ. Moo tax may wax ni booy topp nit ba seen këram di tàkk, xanaa boo dee nit a war ngaa wàññi ko. Tubaab yi lañ doon roy, seen kër yëpp tàkk na jëppet, jaaxle nañ, xamatuñ fuñ jëm. Waaye nun taxunoo wàññi ko, ñoo ngi taañaañal rek di dem. Kon la yonent bi doon wax ne da ngeen topp ñi gëmul Yàlla ba buñ duggee ci paxu mbëtt ngeen dugg fekk leen fa, foofu la dàgg. Waaye mag ñi moom rafetal nañ ba tàyyi, dundal nañ ak bokk ci phénomène bu ne, ci jokkalante lu baax, ci waxalante lu baax, raggalantem gannaaw, Tax na nit amub cër ci suñ borom. Xoolal Haaruna, lu ko defub yonent, Muusa ko def yonent. Haaruna axi usdud bihi asari. Muusa la Yàlla désigné mu doonub yonent. Suñ borom boolewu ci Haaruna, waaye Muusa ko ñaan ni ko: sama mbokk mi kat dama bëggoon léegi nga sës ko ci man, ndax man sama làmmiñ leerut. Nun ku ci xas amuk pal fi mu doon nii, doo bëgg sa menn mbokk jege la, wala ci ñi ngay commandé la ngay bëgg mu nekk ca. Waaye pour dire ak yow mbagg, déedéet. On ni ko mu ñaan ko suñ borom, suñ borom nangu ko. Loolu mbokk ko defal mbokkam, lu am solo la. Ah, Cheikh Ibra Fall ak sëñ Matar Penda. Sëñ Matar Penda Jeng da doon nit ku am àll. Léeg-léeg da naan sënk yu xeet ba tiim sëñ bi, ni ko: sëñ bi, cëy bu ma doon yowa, bu ma doon yowa, daal di wàññi ko waat. Noonu murid yi def àll. Bis sëñ Tuubaa ni ko: Matar Penda, li ngay wax lu mu doon? Mu ne ko: damaa xam ne su ma doon yowa, Ibra Fall mii la topp ba ñëpp def ko dof, danaa ko yëkkati ba ko gisati di ko ñee. Sëñ Tuubaa ni ko: Matar Penda, da nga xam ne gënoo maa gore. Bi sëñ Matar nelawee, sëñ bi daa wax Ibra Fall ni ko: Matar Penda dem na Touba, demal siyaare ji ko. Jaareem lu jóge ñëw siyaare ji bàmmeel bi delluwaat. Nga gis koo xam ne mën naa toog ci kanamu sëriñ yàq la fa ba moo fa nuyotee desu la fay. Te mbokkam la koy def, mbokkam mu ko jege la koy def, moo xam ne da ko fa waroon a introduire, taxawu ko fa. Nga xool mag ñi ni ñu ñëwoon foofu. Ñu wax la soxna Jaara ni la daana togg ndab ba ndab la pare, ndab lu baax te am solo, yot ko sëñ Mor Anta Sali ni ko: sama bokki daara yii ñoo la ko jox, ñoo ko togg ni naa la ko indil ngir defar seenu nekkin ci biir kër ga. Yow ngay yoot sa wujj mu wan la gannaaw, nga yokk ab ñulugam mbaa nga tëmbal ca xorom lu tax ñam wa kenn du ko lekk, ngir daaneel ko bëgg a yàqu ab sëyam. Nga xam ne bu sa pexe jubee moom mu génn kër ga. Xoolal loolu. Daa nga ñëw guddi ci bi kilifa wax ko ni ko diw day mat naa nemmiku, parce que da ngay dégg muy ñaxtu. Mën naa am sax du ab noon, soppe bu mer la. Nga ñëw àggi ko sëñ bi, muy dafa am yitte te gisul ku ko ca taxaw, daa ne ci jafe-jafe te gisul ku ko ca taxaw, te mënta wax ak sëñ bi. Nga ñëw wax ak sëñ bi ni ko diw dey xam naa buñ ko mënoon a dimbali da dana baax. Léeg-léeg sëñ bi yónnee fa diw moomee day waat ni sëñ bi wàlliyu la, ndax moom waxut ak sëñ bi te yëgul ko xam soxlaam, te fekk ku baax a fa jaar. Sëriñ bu la ëpp ay conseil moo la gën. Sëñ Moussa dafa daan wax ni kilifa gu ne war naa am waxtandoo boo xam daa dañu réer te amub reer, dañ na réer te am na ab reer. Mooy sab reer taxu koo ñëw te dañ na réer, mooy nangam mënoo koo ñàkk a def ak nangam doo ko fi defee. Yooyu amatul. Léegi li ñu lay tëggal mooy sañ nga ko, man nga ko, boo ci duggee da nga ci génn, soo ko defee dara du la ci fekk. Ngay nang-nangi di wéy rek. Te sëñ Moussa waxoon na ko njabootu boppam gi ni leen mënu leen ko, sañu leen ko, bu ngeen ci duggee du ngeen ci génn, te bu ngeen ko defee dara dana leen ci fekk. Yàlla mii fay dégg na li ma leen wax te moo leen di fay fu ngeen mën di jëm. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan bàyyi xel. Dañ daan gis ñaar ñaar ñoo xamante ne ni dara daa dox seen diggante, nga dox ci diggante bi bañ gisewaat, te kenn ci ñoom du yëg ni da ngaa bëgg a defar. Waaye day ñëw ni diw di lim lay tudd, lim lay laaj moom day foo gis ni nangam nangam nangam, xanaa doo ko seeti? Nga ne ah déedéet, diw kay moom mënatuma ñu nang ñun la de seeti ko rek, kumpa la, demal. Sëñ Moussa daa fa benn guddi muy doxantu Touba, doxantu ba tolloog genn kër, dégg ku nekk ci biir dëkk, ci digg ëtt ba, lu mu xam ci lu bon mi ngi ko yàq darub sëñ Modou. Te boobu sëñ Moussa sëñ Ndindi la àndal. Sëñ Modou daal ni ko Madiba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko déglu waa ji li muy wax. Waaye jaa ngi ma ngay waxtaan ak waa këram daan sëñ Modou nii, sëñ Modou wax a wax a wax a wax ba sëñ Modou daal ni Madiba léegi loolu lu ci sa xalaat? Sëñ Madiba ne ko bàyyil ma ñaaj ñag bi fekk ko ci biir képp. Sëñ Modou ni ko ëpp naa def, nañ ma ko gëstul rek, daa am lu mu soxla te amu ko, wala mu am lu mu foog te leeru ko. Soo defee loolu leer dañ la koy leer la, su fekkee daa am lu mu foog ni daa war naa caate kii te kiiwuma ca, ñu seet. Ndekete waa ji problème mu dund rek lam, te jàpp na ni sëñ Modou ko war a dimbali parce que moo fi am lu ni gàññi te moo fi nekkal sëñ Tuubaa te yëg ko. Bañ ko waxee sëñ Modou ba mu demee toppatoo pepp ak daal ci xaalis ak yooyu yónnee fa, fu mu toogoon di xas sëñ Modou jaaraat na fa ginnaaw bi di ko sant, di ko tagg, di wax ni moo fi gën. Moo tax faaw ñu saxoo defar, lu mu tuuti tuuti moo gën bàyyi gi. Faaw ñuy moytandiku ak yàq, lu mu sew sew mën naa indi jafe-jafe.
Te yooyu yëpp dafay bari. Yooyu yëpp mag ñi xamoon nañ ko, doon nañ ko dindi. Yàq nag mosu fee jóg. Ba Iblis xewee ba léegi yàq mosu fee jóg. Ba Iblis xewee ba léegi yàq mosu fee jóg. Waaye naka jekk nag ni mu amee ful lay yàq, noonu la amoon mag ñoo xam dañoo laxasaayu am ful lay defar. Xam nañ ni sax li ñuy defar du defar, waaye ci seen defar googu ci la leen suñu borom di defaree. Moo tax mag ñi taxawaan taxawaay boobu, mu doon taxawaay bu am solo ci defar seen kemtalaayal kàttan. Waaye yàq moom mosu fee jóg. Soo jàngee histoire rek da nga xam ne yàq mosu fee jóg. Li xew digg ginnaaw yonent bi lépp yàq rek la. Ba ci Sëñ Tuubaa mii li xew loolu yëpp ay xeeti yàq rek la. Ñàkk ñu am pas-pasub defar moo tax yu baree bari di tasaaroo. Moo tax lii ngeen def lu am solo la. Mooy bokk yu bokk, yëg ni daa am luñ bokk luñ mënta seddoo, ñu toog di ko waxtaanee, di ca wax ay grandes lignes yuñ dégagé yoo xamante ni boo ëllëgee kuñ ci seenut danañ xam ne yow mii yàq la tax a jóg. Kuñ seen nga daw jëm si ca loola dañ xam ne da ngay defar. Loolu rek mën a defar kër. Te gis nga méthode bii ngeen jël fi mu ne nii, su fekkente ni murit gi yeewu nañ ci, kër yëpp koy jël. Kër gu ko ci jëlu tuuti ci problème da nga am problème. Gis nga wa da toujours danay def cité ci waa Darou Ndiaye, damay wax ni bokk yi ànd fu ma leen fekk mën na maa doon seenu géwal. Lu baax rek la bëgg, ànd doo nga ma ñor, lu dul ànd sama yoon newu ci. Parce que kenn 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 koo xamante ne ni mën ngaa dem ak sa bopp amut. Doomu aadama la suñu borom bindewut noonu. Booy daanu doonub liir dañ lay for, kon mënoo ñàkk ay loxo yu la jàppale ba keroog ngay dëgër. Bi nga mënee kës néew jàpp ne léegi yaa ngi sa diggu doole, bu dee jigéen nga soxla nga borom kër, bu dee góor nga soxla nga soxna. Soo fi yàggatee tuuti soxla nga ku la dimbali. Kon doomu aadama mënta dem moom dong, ni ko suñu borom binde mënta dem moom dong. Moo tax ànd lu am solo la, mënta ñàkk, faaw ñu def ko. Te gis nga buñ ko deful fi mu doon nii, buñ ci teelut a jóg, teel a retrouvé wu, Yàlla xam nañ buñ demee tuuti ci kanam baatub seexa fii des, waaye mbooloo mi day tas. Te lii ma leen wax newut ci suñ kanam, newut ci suñ kanam, mi ngi ci suñ kanam, nañ dem. Menn maam rek moo laxasaayu dem toppi sëñ Tuubaa, liggéey sëñ bi tibbal ko mu ñëw. Kon njaboot gi kenn gënu caa xeej ji sa morom. Li ci des nag, kii ëpp mbooloo, kii ëpp wërsëg, loolu séddale suñ borom la. Waaye tënk ko ci ak gën, tënkul ni kee moo gën moo ëppale mbooloo, tënkul ni kee moo dafa baaxul moo tax mbooloom dafa néew, déedéet, Yàlla moo séddale noonu. Waaye ñoom ñooy xam ne léegi lii fi nekk seen ngóor a indiwu ko fi, seenu yawfus mënu ko yàq, kon nan ànd ci turu maam mi fi dajale yëf yi. Garab boo bëggee mu naat ca daat ba ngay suuxat, waaye buñ la joxee raakool ne la suuxatal garab nga topp car yi di roose, car yi de mën naa set waaye du naat de, mën naa set na waaye du naat. Parce que buñ xàjjali ko mbooloo yu tolloowul. Léegi da ngay gis ndigal lu dugg ci biir kër, kenn ku ne di xaar naan man jotaguma ndigal, sama jëwriñ waxagul. Sooy dem daanaka doo gis ku la topp, ñaar ñett ñooy dem. Su ëllëgee buñ woote waatee ñeneen ni ah nun suñ diw lañ àndal, jóg dem. Yooyu benn amu ci njariñ, benn la amu ci njariñ. Yàlla nekku ci te du Sëñ Tuubaa, kenn rek laxasaayu. Li fi xew, li am fi mu doon nii, du Mbàkke, du Jóob, du Njaay, du Jaxate, du kenn, Sëñ Tuubaa la. Du famille Mbàkke ñoo laxasaayu liggéey ba liggéey bi ñëw, kenn doo nga laxasaayu dem liggéey, suñu borom fay ko. Mag ñi ñëw laxasaayu ñëw topp ko mu tibbal leen. Kon benn cafka lañ am, benn guu lañ am. Robinet yi moom buy xelli ku fi jaaxaan sa kër naan sun sama ndoxam moo fi dàq ci dëkk bi, da ngaa wax loolu neex, waaye xam nga ni li nga wax du dëgg, ndax ca forage ba rek la jóge. Bu doon ay teen sax nga ni sunu teenub dëkk fi dàq bokk, waaye ginnaaw du ay teen, sa tandoo bi la, forage bi la, ñun ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy branche la. Kon menn ndox lañ jël, lu nu tee mën a ànd amut, bakkan rek a nuy tàggale, bakkan. Te kër gii moom ànd lañ ko xamee. Sëñ Moussa loolu la doon wax, yàgg naa wax ni li ngeen bëgg ci suñu borom te mënu leen koo ñàkk mi ngi nii ma téye, waaye duma leen ko jox mukk te boolewu leen seen bopp, duma leen ko jox. Loolu la daan wax, te mag ñi ko dund yàgg nañ koo dégg ci moom. Daana leen wax itam ni defar mbooloo ak defar kenn yem, booloo leen ñëw ma defar leen. Kër yi, taal yi fi nekk Sëñ Tuubaa ko taal, kon lay tax taal ba di bërëx ci ñun la ware, mooy taal yi noo ko war a xam. Nun ñu ko war a xam nag léegi ñooy ronqi matt yi di jéem a boyalaat faneen, te fa ngay boyalaat du boy, saxar rek lay def. Moo tax nu war a xoolaat Li nu sëñ bi bàyyee woon, waxoon naa ko ci njëlbeenu wax gi, mooy kër goo fi dem muy riir, ka ko liggéey ci armeel ya tëdd. Kon ña fa ne la fa dekk seen ngóor a indiwu ko fa, seenug yaafus itam mënu ko fa jële. Kon war na noo mën a xajoonte ci suñ biir ba mën a takkatoo doon wenn say. Buñ ko deful ngir Yàlla yi, def ko ngir sagale ko ki fi newoon, parce que loolu mooy suñ doole. Waaye bu ñu xàjjalikoo fi mu doon nii, kenn du am doole, parce que mbooloo mi toujours day gën di wàññi ko. Ndax su fi kenn nekkee, mbooloo mépp topp ko, Yàlla day ñëw ak coobareem. La fi jële maam moo la fiy jëlee. Bu la fi jëlee, mbooloo ma xaajaat, mel na ma ànd ak ñee, ñi ci des wàññi ko, kenn ngee ñi ci des génn kër gi dem seeti faneen. Bu yàggee, fan la suñ kër yi jëm? Ci wéetaay rek lay jëm. Teewut mën na noo takkatoo doon wenn say, te teewul kenn ku ci nekk am sa péete, waaye nu takkatoo doon wenn say ngir suuxat maam mi fi newoon, nga xam ne li ñu yor alalama moo nu ko jox, nu war ko ciy sagal, ci boole suñ doole di ko liggéeyal. Nga xam ne ab goppam du laal suuf, gopp bam doon liggéeyal Sëñ Tuubaa du laal suuf. Waaye ñu bari fi mu doon nii, gopp ya seen maam yoroon di liggéeyal Sëñ Tuubaa, gopp ya tëdd na bu yàgg. Yeneen gopp lañ fentaat yoo xam ne fa mu bay jëm kenn xamul fu mu doon. Te loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax faaw ñu jéem a ànd. Kër gu ci ànd danga am doole joo xamante ni dana la yéem. Genn kër goo xam ne suñu borom da ko bind muy kër gi gën a ndóol ci àdduna amul, waaye ñàkk ànd dana tax doole du feeñ, ñàkk ànd dana tax doo mën dara, ñàkk ànd dana tax fi mu doon nii ñëpp xeeb la, ñàkk ànd dana tax kenn du la considéré. Ñi mujj judd di yëng di yëngal sax fi mu doon nii ñu ngi ak doole ju dul jeex, te dara mooy leen ko lu dul force bi ñu téye. Gis nga baaraam yi, boo ci teqi woon benn, doole ji mu amoon deetu ko am. Baaraam yëpp ngay mën a boole door a mën a dank lu la amal njariñ. Waaye fi mu doon nii, bu ci amoon benn mu kii, léegi mu feeñ ci saw dankin, te bu feeñee ci saw dankin léegi dana feeñ ci sa jëmm ci feeñ. Parce que booli bu ne suñu borom daa bind mberu ma koy upp. Mberu mi nag, bu fekkente ni daa am fuy senn foo xamante ni mënatu la def la mu defoon, faaw bool bi fépp du ubbee. Moo tax faaw ñu bàyyante xel bu baax a baax ci ndono lii nu maam yi bàyyee ngir nu sàmm ko, mooy nu boole suñu bopp, jëmmal maam. Te du tee nag ku soxla ci biir te bokk ci njaboot gi, nun ñëpp nu àndandoo faj soxla si. Te mooy li ma waxoon ci début ba ni aw yaram ni ñu àndee. Yaram loxo ngi ci, tànk ngi ci, ay bët a ngi ci, ay nopp a ngi ci, bopp a ngi ci, ba ci kawar yu sew yi ci sax ci yaram wi, ci jëmm ji la bokk, kenn mënu ko cee génne. Bala nga ko na xam fi mu doon nga jàpp ko bëgg koo sempi, boo ko sempee da nga ko bàyyiwaat, parce que li lay wax ne la ci la bokk du doon kàddu gooy dégg, lu muy jëf la. Noonu lañ war a ànde. Gis nga loxo ak li muy jariñ jëmm, bu nawee boppam ba ni damay beru, fii mu jóge ab léget la fi bàyyi, waaye fu mu jëm du fa tekki dara, ndax nëpp dong lay def. Moo tax noonu lañ war a ànde jëmm. Gis nga bu bopp soxlaa mbaxana, jëmm jëpp ay déplacé wu dem marché jëndal bopp mbaxana, waaye duñ ñu bopp yaa soxla mbaxana, seetal noo def ba am ko. Bu tànk soxlaa dàll, jëmm jëpp ay déplacé wu dem marché jëndal tànk ay dàll. Ba ci baaraam bi, bu soxlaa ab jaaro, dee su ko xeeb, dañuy dem wutal ko jaaro am rafet. Bët bu soxlaay lonet, dañuy jënd ay weer takkal ko. Loolu mooy ku soxla, nun ñëpp nooy àndandoo faj soxla si. Loolu lan nu boolee. Loolu mooy tax dund gi neex, mooy tax nu mën a dund dund gu barkeel, ba pare am njott lu rafet ak yaakaar ci ëllëg, ndax ni nu doxee. Waaye léegi moom bopp sa bopp. Léegi da ngay am problème bu rëy rëy, wax ci nit mun la loolu du problème. Wax na dëgg, du problème am, yow sa problème la. Moo tax mun la du problème. Da ngaa déggul li yëf yi tekki, mooy du problème, mooy du problème am moom. Waaye ànd lan war a def bu baax a baax a baax a baax. Loolu la ñu digal, te loolu moo fi indi li fi nekk. Sëñ Moussa noonu la doon doxee, mooy dafa àndoon ak ñi fi nekk, ña ko bàyyam bàyyeeloon te doon ni gone, mu teel leen a xamal ni leen lii ma yanu ci ngeen bokk. Te loolu la daan wax, da daan wax ni njaboot gi dee leen leen xamal ni leen li ngeen yor ci lañ bokk, ndax mbubb bu ma wóoree ni danaa ko sol duma ko tilimal. Te mën naa am jataay bi ma toog wuutu bàyyi yeneen gone yii des may xeeb mën nañ fee toogee si, parce que ay at dong laa leen ëppale nag. Du baatin, du wilaaya, du dara. Da ngay dégg ñenn ñi nga xam ne seenum xel neexul nag, ñu naan bàyyi ma seet ba ma doy ko mu teg ko fi. Bu la bàyyi doon seet, bàyyi du dem na gëni bàyyi tànnu la, Yàlla la fa teg.
Te la fa jële baay moo la fay jële. Te yëf yi daa am ñoo ko séqal, ñoo xamee gën a woo leen dara, da nga leen a mag ci baay rek. Kon war nga leen a jox seenub cër, jox leen seen wàccuwaay, ba mbooloo mi nga leen séqal xam ni ñii am nañ wàccuwaay. Waaye boo leen tegut fenn fi mu doon ni, mbooloo mi duñ leen teg fenn. Te looloo xew moo tasaaroo ci yoon wi. Daanaka koo gis muy yónni rakkam, doomam daa màggul, waaye bu doomam màggee rakkam dootu dem fenn, ndax day dévier mbooloo ma bëgg ko taf ci doom ja. Moo tax doom ji lay wan nit ñi, te nit ñi kuñ xam la ñuy àndal. Léegi duñ nangu kee dugg ñëw, même soo amee soxla sax bëgg ko dox ci biir, danaan moom kay defu ko ci ndigal wala defu dara wala da ci am ñoo xam sax dañoo baaloo, dañ naan sama taalibe yi yëpp lay ronqat. Fu taalibe yi da nga leen a moom, da nga leen fee indi, yow moomoo leen de, siggi ndigaale moo la ko jox, nga mag ci njaboot gi, ñoom ñuy borom yi wëllëre di sàmm lañ doon sàmm toog fa, mën naa am sax doyoo leen, waaye amuñu pexe. Kon nanu boolewaat sunu bopp te takkatoo doon wenn say, te raxas sunu xol yi, te jéem a ànd te Yàlla tax, tey waxante dëgg. Lii rek moo mën a jubal société bi mu tekk ci jàmm, ñun ñu ne ci jàmm. Waaye buñ ko mënul di naxantee ka njuuj njaaje yi fi ñu ci fitna rek la ñuy nekk. Sëñ Cheikh Madina day wax ne ay tappale li ko tax a bon mooy bis ngay xëy bëgg a tappale mu lànk bañ a tappaloo. Man ngay def nag di réussir, waaye bis ngay xëy rek bëgg a tappale mu lànk bañ a tappaloo, bu boobaa nag problème dana am. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, noo ngi wàcce fii sunu kàddu. Ku ci gis sa bopp itam noo ngi koy jéggalu, jubluwuñ cee wiise kenn, day rek loo xam ne dafa xew ci société bi, ñu di ko xam, bëgg nu bàyyi ko xel ndax noo ko mën a saafara. Waaye buñ toogee di ko jàmbat dara du saafara. Kenn ku ci ne nag da ngay bàyyi mu tàmbalee ci sa bopp, tàmbalee ci sa wër, xoolal ci sa bopp, xool ñi nga bokkal bàyyi, xool say kilifa fi nga leen teg, xool ñi nga bokkal bàyyi ni nga leen jàppee, ñi nga ci mag ni nga leen di taxawoo, ñi la ci mag nga xool ni nga toppee ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
A baax a baax a baax, li ñu doon seen ceew lépp def nga ko, ndaxte day du xaalis tax ñu ànd ak yow, xam-xam xikma booy wax te Yàlla rek tax, ndaxte day baatub dëgg ab xol moo koy jëkk a dégg nopp. Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ne kuy wax ñu naan nopp leen moo war a noppi, moo tànqal nit ñi, waaye bu waxoon lu dugg xol yi ñëpp naan tekk di ko déglu. Te Yàlla loolu Yàlla def na ko ci say waxtaan. Yàlla na Yàlla bàyyi ak sam xel, bàyyi la ak sa xol, xol bu leer bi nga xam ne yaa ngi koy dund ak jaamu Yàlla ak sufu yankew. Yàlla na Yàlla defal mujj gu rafet. Nuy ñuy déglu, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te defal ni mujj gu rafet. Bokk taalib yooyu ñi fi teew, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu fi nekkoon moom dong di wax itam te gisul ku ko déglu du tax mu am solo. Te dañ ne wal asri illal insana la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Kon tawasaw bil haqq ak tawasaw bis sabri faaw mu am ñoo xam ne nii ñoo koy wër di ko déglu. Kon yéen ñi fi teew ñëpp ñoo ngi ñaan suñu borom ramwaale bépp tànk boo xam ne bi ronoon na tànt bi mbaa nga amoon yéene teew fi te teew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.